313 digital, nuyu nañu leen, mbokku internet ak téléspectateurs yi safoo suñuy programme, di rafetlu ànd bi ngeen àndeek ñun. Ñu ngi ziar fépp fu waaye nekk di seetaan jëmm ji ngeen jàkkaarloo, docteur Abdoulaye Diallo. Docteur nag wuy na turam, ndax defe naa ne nit ñi jaaxle bu nu mënti am ci wàllu jàngoro, docteur mi ngi ci indi ay saafara, waral vraiment muy génn gi ak nit ñi sax di ko laajte bu nu ko gisul, ndax defe naa ne Vito ana docteur, ana docteur, ci émission ak docteur yàgg nanu ma koo laaj. Ñu rafetlu vraiment sunu ànd ak moom. Am na it leneen muy ay analyse am ci wàllu actualité, nit ñi it rafetlu ko. Docteur, nuyu naa la bu baax a baax a baax te duy rafetlu ànd bi waat ak 313 digital.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Di la fay, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen ne dal leen ak jàmm. Tekk bi ma ne tekk nag, dafa am lu ma doon enregistré. Dafa am lu dikk rek, moo tax ma ne tekk tuuti quoi.
Lu dikk ci émission bi wala lu dikkee feneen?
Non, benn ay alxuraan boo xam ne daf ma réeroon moo ñëwaat ci man léegi. Waaw, xam nga man béy bu réer la quoi. Xam nga alxuraan coow la, coow boo ko bàyyi lay bàyyi. C'est-à-dire boo mokkalee alxuraan, il faut nga koy rester tout le temps.
Nafar, loolu la gars yi naan nafar.
Sinon rek da nga koy fàtte. Waaw, man nag béy bu réer laa, taluma lu dul xaalis. Waaw. Donc di la fay Vito, li nga nee nag damay faj jàngoro yi, même jàngoro poos dama koy faj de.
Jàngoro poos.
Waaw, di faj ay yi aussi, yoo xam nga ci dara. Donc nag alhamdulilah rabbil alamin. Docteur nag, c'est toi qui le dis, man je suis simple Abdoulaye Diallo bu Serigne Touba, point. Di la xaar nag ci say question.
Di ma xaar, mais docteur nag am na loo xam ne waxoon naa la ko ci suuf. Dinaa la ko waxaat léegi ba pare ne macha Allah, da ngaa rajeunir.
Dinaa gën a rajeunir.
Sol body def yii nii.
Du body de, Lacoste laa sol.
Sol Lacoste la, non.
Makka laa ko jëndee.
Ni mu seeree ci biceps yi.
Magasin Giordano. Makka Fermonte, Giordano Fermonte. Foofu laa ko jëndee. Man sama yére yi ba léegi Makka rek.
Ah, kon Makka am na Lacoste yi.
La ila am na jean, am na Lacoste.
Jàllaabe rek laa yaakaaroon ne moo fa am.
Pourquoi pas, am na ay slip. Waa kii de Eagle dañ fa jaay slip. Ay string sax ngi foofu. Waaw.
Ah, mais loolu moom dara new ci.
Waaw, dara new ci.
Waaw. Yooyu moom dara dara newu ci.
Donc rajeunir moom di nga gën, di nga gis may gën a rajeunir. Rajeunir, c'est dans la Secret bi, c'est de vivre sans stress rek.
Mais la mooy secret bi, c'est quoi le secret? Mais
Xam nga man rien ne me perturbe. Dara dérangé wu ma. Man naa am xaalis rek. Waaw, sama poche am xaalis rek.
Mais dog di dog dëkk bu bëri fitna gi, coowal peut-être parfois ñu ne politique, même balaa ñuy wax loolu sax, mais coowal sunu bopp yi, xëy war a wëri dépense, problème mu peut-être jabar, parfois doom, fitnay doom, oto, kër, essence, yooyu yëpp, parfois sa jàngoro sax feebar, yooyu yëpp bu la wëree nga ne man dara dara méttiwu ma wala dara kiiwu ma.
Am naa ay oto. Am naa ay kër. Ba pare am naa lu may jëndee essence. Bu dee jabar ak ay doom nag noonu moom lu ko loolu Yàlla moo di dundal. Yàlla moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kenn mënul dundal jabar, kenn mënul dundal doom, Yàlla moo koy dundal. Point ba ma.
Mais loolu laa
Stressé wu ma. Boo bëggee dundoo stress, da ngay jëm ci Yàlla rek. Alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatmainu qulub. Jeex na. Boo amee Yàlla, tu ne vois que lui. Rek nga feex.
Parce que nit ñi moom dañu stressé, xam naa stress sax moom jàngoro la ci boppam fu mu toll nii. Garabu stress war na am, ñu ngi koy gis ci pharmacie.
Garabu stress de mooy nangu Yàlla rek. Lu am Yàlla la. Point. Lu am Yàlla la. Jeex na takk.
Mais ban secret peut-être ngay jox nit ñi pour stress ak coono àdduna gi, coono yi nga xamante ne ñu ngi koy jàkkoonte?
Gis nga, Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, na ko borom def 7777 n'importe quel guddi, mais benn toog nga koy def.
Benn
pour génn ci say tolof tolof. Gis nga, Allahu Muhammad, tur boobu secret xaalis la. Nañ ko wirde amule xalamma xudu, c'est-à-dire première lettre d'Allah, première lettre de Muhammad, deuxième lettre d'Allah, deuxième lettre de Muhammad, troisième lettre d'Allah, troisième lettre de Muhammad, quatrième lettre Allah, quatrième lettre Muhammad, mu jox la amule xalamma xudu. Wala nga def ko les deux premières lettres de Allah, les deux premières lettres de Muhammad, les deux dernières lettres de Allah, les deux dernières lettres de Muhammad, mu jox la allamuha la hummadu. Boo koy wird doo banque. Est-ce que xam nga Qurayshin tout court, le mot Qurayshin, Qurayshin rek?
Qurayshin.
Waaw, Qurayshin, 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 nga koy def 100 fois, nga def ko comme genre socc, chaque heure nga def Qurayshin, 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 doo banque. Ah oui. Wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla nee na wàcc naa ci alquran bi leen di jëriñ pour yërmande ak miséricorde. Lil muminin nag, pour ñi ko gëm. Wala yazidu zalimin illa xasaara. Ñi ko weddi nag, kooku seen problème la. Yàlla rek. Gis nga, y a un grand savant bu tudd Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ndeysaan, c'est dommage que après sa mort lañ ko xam.
Samba Diallo.
Dégg naa muy wax ci benn vidéo Tachalamun Shahachamun. Effectivement, nee na ku koy wird, sa loxo du wow. Boobu lañuy lañ ñu bëri di naan Umu Moussa. Waaw, wax na ci sax ci vidéo bi, c'est la composition de bismillah 408, la ilaha illallah Muhammad rasulullah 860, allahu hayyu qayyum 240, ahamun sakun halum yasun 644, qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 972. Donc boo additionné 408 ak 860 ak 240 ak 644 ak 972, muy jox la 3124. Moom la ñuy formé tour bi ñu naan Tachalamun Shahachamun. Léegi Tachalamun Shahachamun bi, taa bi benn raw xam tudd dadd di yusin la ñuy jël première lettre am, shaa bi shamsa yusin, laa bi la di yusin, maa bi madd di yusin, beneen shaa bi cham xarush la, mais cham xarush gaañu na. Bële xamrusin, bële chaksha yusin, bële mayrusin. Mayrusin tamit gaañu na, Maymuna moo ko remplacé. Moo tax léegi mi nit ñi buñ ko wirdee duñ ci am résultat. Mais ba léegi nag boo ko composé Tachalamun Shahachamun bi, sa loxo du wow. Comprendre nga? Après nag nga def ñaan bi: allahumma ya shugabi ya xayal bintu loy yu xaanidu mariatu bintu loy marsitu xannatu samramu amramu xalbaawu bintu rabaawu ma yaftaxi llahu linnaas min rahmatin fala mumsika laha, sept fois. Loolu lu baax la. Man góor googu jàmbaar la, li mu sañ jox nit ñi pour ñu génn ci tolof tolof, moom jox courage sax di génne lii di ko wax nit ñi ñu génn ci tolof tolof. Loolu lii du secret asrar, du secret. C'est-à-dire secret dëgg mooy xam-xamu Yàlla, maarifatu billah. Xam ismullahi al azam, ismu zaati, ismu sifa, ismu martaba, ismu jalal, ismu jamal, ismu kamal. Xam nga, yooyu la ñuy nëbb nit. Nga xuus jàll ba xam ko. Mais ay boo defee li am, loolu koy jarul nëbb. Allah Muhammad bi par exemple, boo ko multiplier par 7, mu jox la 1106, muy indi tour bi ñu naan Choqabidu. Boo dooree Choqabidu bi 4 fois, donc ça équivalence de 28 fois Allah Muhammad. Ça te donne 4424, parce que 28 fois 158, ça te donne 4424. Mu jox la tuur Yàlla bi ñuy naan day chasun tey chasun, boo bëggee mu gën a gaaw. Mais même day chasun tey chasun qui est équivalent à 28 fois 158, bii nag secret waa Touba la. Am na foo koy dóoree 3 fois, mu jox la 13 272, mu jox la benn tuur Yàlla boobu. Par exemple boobu man rus naa di ko def. Boo da nga koy xëcc 9 fois, sujjóot, ñaanal Yàlla nga bëgg, xëccaat ko 9 fois, mu jox la adadu xayu 18. Loo ñaan Yàlla mu def. Loolu nit waru ko iñaaneel nit. Gis nga, joxal naa fi tabaarakallazi biyadihil mulk, nit ñi dañuy toog fi nga toog dama remercier. Boobu la ñuy gëj am problème loyer. Joxe naa fi chaque mois nga def 6666 tabaarakallazi biyadihil mulk, da ngay am. Waaw, mais nag garab nag moo gën a gaaw.
Garab moo gën a gaaw. Su ma waxee benn waaye mun na ma wala lu mun a nekk, ma ne ko waa, parce que sa lamiñ bi da nga ko bakkaare. Dañ ci dafay bakkaar te Yàlla jaam bi, jaamu bi la soxla, nga koy jaamu la soxla. Waaw. Pour revenir à ce que j'avais dit à quelqu'un qui m'avait dit lu tax waa vaudou dañuy def dara rek mu am léegi léegi, ñun dañuy faral wird wala ay mois duñu gis dara. Ma ne ko parce que Yàlla jaamu bi, jaamu Yàlla bi la soxla. Li ngay toog di ko jaamu, loolu la soxla.
Looloo ko neex daal.
Waaw, loolu moo koy neex. Mun nga foog ne Yàlla mayu la, fekk Yàlla may na la. Tu devais avoir une opération rénale, nga ñaan milliard mu remplacer ko foofu. Yooyu yëpp mën na nekk. Mënoon nga dee xale, mu guddal say fan. Waaw, xam nga Yàlla dafa ne ud'uuni astajib lakum, ñaan la ma may leen. Mais yow, est-ce que nekk nga en position pour mën a ñaan Yàlla aussi? Est-ce que yow nekk nga jaam bu mot jaam balaa ngaa ñaan buur bi?
Lan mooy jaam bu mat jaam, docteur?
Waaw, bu nangoo nekk jaam ji, nga jaar ci 9 degré ba nekk jaam, c'est-à-dire tawbatan nasuha, istiqaama, taqwa, siddiq, muraq, lixlaas, muraqab, mashhada. Déedéet, je reprends. Premier bi, c'est repentir de repentir sincère. Deuxième bi, c'est la droiture. Troisième bi, c'est la crainte révérentielle. Quatrième bi, fidélité, donc siddiq. Après, c'est sainteté, lixlaas. Après, c'est tumaninatu, apaisement. Après, c'est désirer la face de Dieu en toutes choses, muraqab. Après, c'est mashhad, c'est la contemplation. Après, neuvième point bi, c'est la maarifatu. Fii ngay xamee Yàlla, fii ngay nekk Abdoulaye.
Maarifatu billahi.
Waaw, léegi nag fii ngay nekkee Abdoulaye, fii ngay mën a jaamu Yàlla nag, muy na mu nangul. Mais yow Vito, xamoo ma, xaw ma la, nga romb ma rek ci yo mbedd, nga ne ma may ma 100 000, may ma 5000, duma la sax faale, may na la nga dof. Mais bu ñu demee ba xamante boo ma ñaanee million ma may la. N'est-ce pas? Donc xam leen Yàlla dafa ne nag xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Na nit ñi nañ jéem xam Yàlla.
Nit ñi.
Xam Yàlla nag moom fii ci Sénégal, boo bëggee mu gaaw rek. Waxuma nag yeneen kër yi duñu xamal Yàlla, dama ne boo bëggee lu gaaw, demal Kaolack.
Xam Yàlla.
Waaw.
Ñaseen.
Demal Kaolack daal, nga jokkoo ak waa Baye Niass.
Dañ cee aay.
Ah, gaaw nañ ci àggaloo nit Yàlla de. Xamal ni nit ki boromam moom aay nañ ci.
Danga ko mos wala daa am ñu ko mos wax la ko, wala expérience nga ci am wala?
Boo déggee même li ma wax fi, nga xam ne man taalibe Baye la. C'est que taalibe Baye du ne taalibe Baye la. Da ngay jeex ci Baye. Amoon naa benn waay ndeysaan, dama ko wóolu woon ci maarifatu. Benn jour rek ma gis benn gel di génn ci këram Gabon quoi, benn gel di génn këram. Ma ne ko yow loolu kii du mu doon def fii? Mu ne sama copine la. Ma ne sa lan? Mu ne copine. Ma ne ko yow xamoo Yàlla. Ku xam Yàlla du bàkkaar, ku xam Yàlla du njaaloo. Mu ne ma Yàlla ci biir Yàlla. Ma ne ko subhanallah, astaghfirullahi alazim, yow seytaane nga, yow koy iblis nga dëgg, parce que loo mënta xam iblis moo la ci raw. Loo mënta xam alxuraan boo ko mokkalee, iblis moo la ci raw. Xam-xamu Yàlla, iblis moo la ci raw. Mais du julli. Ma ne ko iblis nga, foofu laa ko bàyyi. Da doon toog sax du julli. Bu ñëwee ci mbooloo nii buy julli julli du jàpp. Naan moom dafa set ci Yàlla. Man laa ilaaha, ma gëmoon ko nag. Mais après dama ne yow da nga may gën a ñemeloo Yàlla. Nit kay da ngay xam Yàlla pour gën a ragal Yàlla. Waaye di xam Yàlla di gën a ñeme Yàlla, loolu indiwuma fi. Moo tax it de li mu jëndee ndox saamu ko. Nee naa la ku xam Yàlla du fay luwaas.
Day am kër.
Ku am Yàlla war nga am lépp waay sa waay.
Wallaay dëgg la.
Képp ku la ne am na Yàlla te boo ñëwee këram indiwoo charité mu mer. Fee ni ma jàppale wu ci luwaas bi, ci luwaas bi mu mer. Ba ko bu la neexee sax saag ko, doorkat la. Taalibe Baay du yelwaan, doo mës a dégg taalibe Baay du yelwaan addiya Baay foog mës a dégg.
Doy na waar. Ñu ngi dalal docteur Abdoulaye Diallo. Lii tax moo lii nag moo tax sénégalais yi rafetlu la, Wala rafetlu di la déglu, franc parler bi ak xam-xam gi surtout. Émission bi nag, bëgg naa vraiment ñu wax ci actualité. Yëg nga ne Ndella Madior fu mu toll nii dañ ko teg loxo.
Waaye lu tax posé ma question li ma sëkk ak Sëñ Touba?
Mais dinaa ci ñëw, xam nga émission yi, émission yeneen yu boobu Moussa.
Parce que lii, il faut moo ko nit ñi aussi.
Ban noonu?
Man dama àgg ci kullu shay'in bàyyi.
Kullu shay'in bàyyi.
Maa ngi aarif yi laay waxal nag donc. Foofu moom buñ ko waxati. Sëñ Touba moom ku àgg Yàlla buggoo ko àggoo Yàlla.
Mënta ne.
Cër bi mu am ci Yàlla ak ci yenent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Leneen la.
Ku mu feesu sa xol kay ma ne la dese nga lu bëree bëri bëri. Mooy ajjana de. Waaw, mooy c'est-à-dire ajjana mooy l'aisance. Sëñ Tuubaa mooy l'aisance.
Xel mu dal.
Waaw, mooy l'aisance. Xam nga dafa am grandeur, am beauté, am perfection. Léegi boo demee ba àgg Yàlla, am na lu ñuy wax nisab, l'équivalence. Léegi lan mooy équivalent à jalal? Donc grandeur. Lan mooy équivalent à jamal? Donc beauté. Lan mooy équivalent à kamal? Donc perfection. Qu'est-ce qui équivaut à ça? Lu jara suuraale la.
Lu
Su may waxee nag fu sore la.
Dinañ ko décortiquer parce que.
Non, lii c'est indécorticable.
Kon dinañ ci jéem a xuus parce que émission yi du yem ci benn.
Lii kenn du ko décortiquer ci public. Moo tax nit ñi duñu comprendre Ahmed Khalifa Niass. Waaw, parce que moom waxu biiru néeg lay wax ci public.
Ci biti.
Waaw, moom arif billaay plein la. Léegi nag moom niveau universitaire la yor, boo ko bëggee expliquer nag ñi nekk élémentaire.
Day doy waar.
La ci dëgg yow la. Nga ne lan Ndella Madior?
Dafa Ndella Madior dafa am benn vidéo boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo koy liggéeyal ñoo ko def, wala kenn ci ñoom génnee ko, muy xale yi nga xamante ne da leen jëloon def leen pouponnière, mais ñu ne xale yi duñ leen jox peut-être lekk, toppatoo gi war ci xale yi amu fa, fóotu xale yi, yére xale yi.
J'en passe.
Yooyu yëpp.
Je passe parce que li may posé Vito.
ba ñu dem. Non, peut-être.
Question bi nga may posé, xaw ma de, xaw ma ko. Je la connais que à la télévision. Pouponnière bi, xaw ma l'existence am. Vidéo bi gisuma ko. Coow li coow yaa ma ko wax. Yéeguma ko. Je n'ai aucun commentaire là-dessus, on passe.
Non, c'était juste pour t'expliquer parce que am na loo xamante ne moom peut-être bëgg ngoon na ko def ci xolam, mais doole may ko ko.
Ça Comme ci xolam la, kooku xolam mënuñ ko xam.
Ci docteur donc nag.
Je ne commente pas, c'est-à-dire man meluma ne nit ñi. C'est-à-dire commenter sa wax fekk comprendre ñu. Wala di la critiquer fekk xamuñu la. Mais je suis pas dans ça. Man dama maandu.
Mais maandu it bokk na ci peut-être boo gisee benn situation nga wax ci peut-être loo xamante ne mën na Mën na gindi nit ñi, moo tax ma la doon expliquer.
situation bi da nga ko maîtriser. Bu dee da nga xam les dessus et les dessous. Man xaw ma nii les dessus nii les dessous.
Waaw, loolu laa nekk di la expliquer.
Waaw, mais yow mii da nga ne nit ñi nee nañu. Donc yow sax xamu.
Parce que nit ñi mooy.
Da nga ne nit ñi, yow sax xamu.
Parce que Waaw, mais man gis Man gis naa ko.
boo ma noon de visu. Ma déglu la. Vito, on passe.
Xam nga donc man gis naa ko.
Vito, on passe.
Te donc bul tax sama téléspectateurs yi wax ne da nga may napp.
Vito, on passe. Ñoom xam nañu si émission nii.
Waaw, xam nañu suñu émission nii lay demee.
Nii lay tàngee.
Moo tax peut-être ma bëgg vraiment.
On passe.
Ma bëgg vraiment.
Vito, bul yàggal sa bopp. Ci xoolal sa parce que ngi wàcc de.
Docteur, donc bu ma def nii.
Non, on passe. Franchement, j'ai comme commentaire là-dessus.
Mais jàpp nañ ko, teg nañ ko loxo tamit. Instant bi mu ngi sûreté urbaine.
Bon, la justice, elle est là pour tout le monde. Xaw ma lu mu def. Donc je peux pas juger.
Doy na waar. Am na it beneen image dog bu ma bëgg, xaw ma ndax gis nga ko wala gisoo ko. Mooy fan yi jël nañu benn sëriñ bu jigéen mu toog musóoru, musóor bi di tàkk. Ñu koy interviewé ci loolu noonu. Sénégalais yu bari nag reprendre nañ loolu ci toile bi. Loolu nag kenn xamul lii maxaama la wala magie la wala lan, mais mu ngi toog, ñu tiimale ko micro, tiimale ko caméra, musóor ba di tàkk. Léegi loolu nag moom bëgg naa vraiment nga jéem ñu cee gindi. Lan moo koy waral wala lan moo koy def exactement? Ndax yow boo bëggoon sa casquette bii di tàkk fu mu
Loolu du sax xam-xam, loolu du sax xam-xam.
Loolu du sax xam-xam. Mun naa la wax looy jël rek. Nga tooyal musóor bi, benn partie bi rek, taf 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 ngay dégg. Loolu du xam-xam.
Mais doog nag loolu jàppale ci Sénégalais Parce que Sénégalais Parce que xam nga nag.
Du xam-xam. Ma ne du xam-xam. Ma ne bu mu nee dara, na luxus milliard mu teg, mu séddale miskin yi ñu lekk. Xamul dara. Bu mu nee dara, na luxus milliard mu jox nit ñi, 10 milliards sax. Na luxus Banque mondiale li fa nekk mu may ko nit ñi.
Parce que foofu day dem ba ci charlatanisme bi wala yooyu noonu. Est-ce que bëgg buzz tamit jar na loolu?
Gis nañ fi lu ne. Dañuy yëngalu ma.
Non, mais léegi dañuy xëy suba teel, Sénégalais yëpp dem fa. Wala ñu bëri ci Sénégalais yi jubal foofu na ñii ne damaa feebar, fajal ma sama jàngoro nangam si.
Ah bon, commencé na àgg foofu.
Commencé na àgg foofu.
Déglul dans un mois. Parce que moom fen moom du sax bi jaww. Xam nga cabinet bi 6 ans mu ngi existé. Bu doon ay fen la, tëj nañ ko bu yàgg. Ñaata nga gisoon ñi doon wax ci télé yi, ci YouTube yi, seen cabinet tëj? Gisutoo leen. Te ñoom ñoo ñu jiitu ci télévision, yàqal ñu nag ba ñii am dëgg, ñii maîtriser sujet bi, mun a faj hépatite B, mun a faj diabète, mun a faj maladie rhumatismale, hernie discale, nerf sciatique, rhumatisme, polyarthrite rhumatoïde, arthrose, mun a faj siti, mun a faj hémorroïde, mun a faj colopathie, mun a faj ulcère, mun a faj genou yu néew yi, oom yu metti, mun a faj lu ne, mun a faj kyste, fibrome, pas lu ne quand même, mais yu bëri. Ba léegi te am ci ay preuves yu conséquent, xam nga. Ba léegi ñooñu bu ñu waree exposer seen pouvoir, duñ ko mën ci télé yi, parce que télé yi nangatuñu loolu, parce que ñooñu ñoo yàq image, suñu image. Voilà, ci ay fen. Ñaata nit nga gis naan dañuy luxus xaalis? Ay tegal fii fulaar di génne xaalis, fekk ay élastique rek nga def fii di. Wala ñaata nit nga gis ñuy jël nen di ko dugal ci bouteille? Des conneries.
Mais loolu la moo koy def.
Li ngay wax nii, am na ñu ko doon def sax ci ndox muy takk.
Wala teg bad action, teg fourneau amul xal, nga teg ci baraada, baraada bi di bax ay.
Loolu du dara, loolu du sax xam-xam franchement. Man am na benn tâche bu ma am fii, mooy ki ma doon jàngal seen ji bi añam gor bi ma doon jàngal yooyu ay asa Moussa affaire yooyu, dafa ñëw wàcc ci escalier am rek, fekk may def yooyu rek, mu fël baraada bi gaañu fi. Mu ne ma bul defati, dundal dëgg. Dañ lay xamal yenn xiile yi pour buñ lay nax nga xam ne lii nax Mais pas pour nga koy jëfandikoo.
ñu ngi lay nax.
Da ngay toog léegi-léegi benn siwo ndox tegu fii, nga dugal ci dugub mu sax en 5 minutes. Gisoo yooyu? Wala ñuy indi fii agenda naan dañ ciy génne xaalis, c'est des conneries tout ça.
La moo tax Sénégalais yi di gëm loolu tamit?
Waaw, ñoo xam seen mentalité la peut-être, mais ñi muus dañu gëm yooyu.
Doy na waar. C'est vrai.
Yenn yi bu amoon, Sëñ Tuubaa génne ko, wala Maodo Malick génne ko, wala Baye Niass génne ko.
Dëgg la.
Li ma gëm mooy bàyyi àgg na ci boromam, bu jëloon suuf mu nekkaat or wala suukar. Bi mu demee ba am xam-xam boobu, moom bàyyi moom kun fayakun boobu, mu am yaqin boobu, xam lan la wax? Ne jël naa lii pouvoir bi de, jox naa ko addee yenent bi, ne ko sama borom féetewoo. Boromam ne ko foofu nga nekkee sama xalilulaay.
C'est vrai. Doy na waar. Mais léegi journaliste yi dem di leen tànn micro, ñu duma la ubbil porte pour peut-être pour nga kii.
Ma ne seetal rek fu muy mujj. Y a des gens, on ne doit pas les tendre le micro.
Ouais, c'est surtout.
Ngir xaalis. Wala pour lan? Pour am lan? Ay vues.
Doy na waar.
Lii day tax sax ba ñu yàqal ki bépp YouTube, parce que y aura un ministre qui va venir. Bu moytuwul dina jël ay décisions yoo xamante ne site yu bëri dañuy tëj.
Doy na waar.
Waaw, parce que xam nga site yi li ñuy relater déjà, ku jël, ku nar a jël nguur gi après, Day naan il faut que ma stoppé WhatsApp, il faut ma stoppé réel yi, il faut ma stoppé TikTok, il faut ma stoppé nangam. Xam nga, parce que les messages passent vite.
Fake news.
Gisoo bi ñu bëggee yemloo nit ñi, dañoo coupé internet. Manif yi wàññeeku. Nit ñi se parlait plus.
Terminé. Aïcha Doc, lii nag mooy doon peut-être émission, format émission bi ni ñu koy defee. Dañuy ubbi nga waxtaan ak nit ñi, ñu waxtaan ci actualité, fin bi nga tëj ak benn wala ñaari jàngoro, parce que mooy gën a intéressé nit ñi. Nit ñaa ngi toog seen biir kër yi, am yu leen di métti vraiment, ñu bëgg a gisee ak yow. Mais tamit yii dañ ciy profité parce que nit yu bari dañ naan bi docteur waxee nangam ak nangam, loolu laa ko def, Yàlla gisal ma ci jàmm. Tey bëgg naa, docteur, nga waxtaan ak ñun ci wàllum fibrome, parce que sonnal na jigéen ñi. Fibrome, lan mooy koy indi? Lan mooy solution bi?
Fibrome, balaa fibrome, wax naa ci fibrome du dara loolu. Sot nga dem nga opéré ko wala nga ñëw ñu jox la garab nga naan.
Parce que nit ñi dañ koy opérer muy dellusiwaat ak yooyu noonu.
Waaw, boo opéré day ñëwaat, opéré waat mu ñëwaat, opéré waat mu ñëwaat. Gis nga, par exemple, lii moo ëpp solo.
Gëm naa ne ni sama xol sedde, lu ma la ci ñaanal day am, incha Allah. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla may wér, may la gudd fan, sàmm la, sàmm sa njaboot.
Amiin.
Yàlla boo tiit, Yàlla boo jàq, Yàlla boo jaaxle, lépp loo ragal Yàlla boo ko gis ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa Képp ku lay fexeel, ah, lu bokkut ak li nga xam bëgg nga ko, Yàlla bu mu àntu.
sallam.
Képp ku yéen lu baax, Yàlla na la dal, ngeen bokk ko. Yàlla bu la am benn gàllankoor, Yàlla na la Yàlla di may ndam toujours ci li ngay yëngatu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, bég naa, suma xol sedd na. Sa numéro ci internet bi laa ko gise woon, kenn joxuma ko. Ngay def benn interview, ma seetaan ko, am yaakaar ci yow, ma départ ñëw ba ci yow. Bi ma ñëwee ci yow tamit, na ma ñëwee woon keroog gis nga ko. Bi ma ñëwee jàq laa fa ñëwee ak tiitaange, jooy ba sonn. Nga dalal ma, nga dalal ma, defal ma, dama incha Allah demal, da nga wér ak jàmm, dina di bi soobee Yàlla. Ah, ma gëm loola, ànd ci, nga jox ma say garab, ma di ko fajoo, di ko fajoo ba Yàlla def lii tey jii nii. Ma indi la résultat yi tey, 8 weer, 9 weer, ma ñëw indi la résultat yi, nga dama lépp sawar. Ah, macha Allah, sant Yàlla. Li ma bëgg a wax yépp mënu ma ko wax ci vocal bi, dafa gudd, ndax sama xol mi ngi sedd guy guy. Li ma jooy foofu tey jii nii, bi ma ñëwaatee sama kër, jooyaat naa lu ko ëpp, jooyaat naa lu ko ëpp. Ndax lan? Sant Yàlla, xol bu sedd, sant la, gërëm la. Bi ko Yàlla jaaralee ci yow, Yàlla la, mais ci yow la ko jaarale. Kon yow nag, ku santul doomu aadama doo sant Yàlla, ku gërëmul doomu aadama.
Gis nga kii, bi mu wér ci hépatite am, dafa dem sax ba Istanbul pour vérifier. Institut Pasteur la dem xool, ñu ne ko négatif léegi.
Hépatite.
Waaw, mu jaral ko dem ba Istanbul.
Docteur Diallo.
Gis nga résultat Istanbul, Résultat am Istanbul, résultat Istanbul yaa ngi.
Bu baax waaye. Maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax baax a baax. Yooyu ma la am waaye.
Gis nga.
Mi ngi noonu pour confirmation. Defe naa yi nga ma bindaloon pour ma def analyse bi yooyu, photo nga ko, yaakaar naa. Bu fekkee photo woo ko woon tamit, ma photo ko yónnee la ko. Waaw, yaakaar naa photo nga ko, mais yii.
Yi ma defoon Istanbul la.
Mooy yi ma defee Istanbul laa ko defee.
Voilà.
Nee naa la dugul sax une semaine boobu, 10 jours boobu ak les 15 jours.
Mais je crois que tour bi mu ngi ci feeñ léegi. Après nga daggal ma loolu. Comprends nga? Lii lañu war a wax, loo xamante ne mu ngi rey nit ñi. Il y a 2 ans, c'était 79 millions d'Africains ñoo ko am. Tey on est à 86, 87 millions d'Africains ñoo am hépatite B. Ñun ñaa ngi dem am hépatite B, xamuñu ko. Ku mën, damay alerter ñëpp, ku mën na dem joxe ci deret. Boo joxee deret di nga ko xam. Wa ilaa nga dem nga def consultation. Xam nga lu tax ma ne nga joxe ci deret? Parce que boo demee pour def test AG HBS, mun nga fay lu cher, mais boo demee di joxe sang, au moins doo fay. Te bu ci nekkee dañ la koy xamal, te tu sauves une vie. Boo ko amul, foofu laay waxee. Nga dem nga def test. Nit ñi ñi ngi dox ak virus bi, mu leen di rey à petit feu te xamuñu ko. Man lii moo ma tiital. Mais pas ay fibrome, ay nangam. Fibrome dépassé nañ ko, ay kyste.
L'heure est grave, mon frère.
Hépatite.
Hépatite B. Faj di faj di faj di faj ba waa Amérique, lu tax Sénégal lu ñëw ñu faj leen hépatite B? Te nañu moytu nag.
Lan?
Am nay tradipraticiens yuy naan dañuy faj hépatite B. Billaahi, xamuñ sax luy hépatite B. Mënuñ sax décrire les tenants et les aboutissants de hépatite B. Xamuñ sax luy charge virale. Xamuñ ko sax. Xamuñu sax bu ñu la doon defal te kii test bu di la defloo pour nga dem clinique, xamuñu sax luñ lay bindal. Xamuñu lan la test bi tudd sax, xamuñu ko. Nga dem ñu lay jox ay garab. Pire que ça, ñu naan na nga ko def ci meew. Nga xam ne hépatite dafa bañ meew déjà. Ah, nit ñi nañu moytu.
Mais lan moo koy joxe, hépatite?
Déjà man damay dem ci traditionnellement, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mosoon na ne bàyyi leen di lekkee main gauche wala di naan di taxaw, day joxe feebaru rees. Loolu hépatite la doon junj. Xam nga déjà tontu naa la. Te fii ñun ñëpp main gauche ñuy lekkee.
Waaw, di tubaab tubaab lu.
Waaw, bu ñuy naan dañuy taxaw di naan. Jën da koy joxe, fruit de mer da koy joxe. Fruit de mer nag moo ëpp lu mu koy joxe, fruit de mer. Gis nga jën yi ñuy jënd marché di naan c'est moins cher, moins cher, moins cher, amuñu moyen. Eh waaye nañu uti moyen, nañu liggéey, bàyyi jën yu ñuul yi. Yaboy de siti rek lay yokk. Te siti ku ko am am arthrose, siti ku ko am sa maniw yàqu, siti ku ko am am xasan ër, siti ku ko am sa bët yàqu, siti ku ko am boo moytul të, siti ku ko am am sinusite, siti ku ko am ëmb boo jël mu yàqu. Am ñuy naan siti dañ koy faje 400 000, te man 30 000 francs laa koy fay. 30 000 francs si sachet nga wér. Mais ça dépend aussi ci degré yi. Am na fooy ñëwee di nga def trois fois siti, am nga foo ñëwee di nga def deux fois siti. Yow tubaab, même li ngay gis nit ñi di chauve ni, siti moo koy joxe. Say waajur bu ñu amee, xam nga am na ay waajur yu am siti, xam ko, au lieu ñu faj, ñu continuer di sëy di am ay doom. Xamuñu ñu ngi lor seen doom. Loru leen seen doom, seen poche ngeen di lor, parce que bu ñuy amee drépano yéen la. Bu ñu bëri ay feebar yéen la. Bu xale bu jigéen bi gisul mbaax, yow la. Bu régal di perturbé, yow la. Bu am règle douloureuse, yow la. Ku góor ki bu dee boppam bi day am crasse, yow la. Bu dee du am du intelligent, yow la. Bu dee il a des problèmes rhumatismal, yow la. Bu dee maniyoom yàqu na ba mënul am doom, yow la. Siti lu ñu war a faj la. Et heureusement tubaab xamu ko. Bu ko xamoon ñun duñu wax. Tubaab bu xamoon siti wala mun faj colopathie comme man ni may faje colopathie, mais ñun duñu exister. Donc l'heure est grave. Na nit ñi dem defi test. Ñi dem ba xam ne ils sont positifs, ngay dem hôpital ñu lay naan ay day nelaw, xamal ne ñu ngi lay gunge armeel. Fi muy nelawee la ñuy faj. Yow ko mënul faj virus fi muy nelawee, bu yeewoo lu mu ciy mën? Te yow yaa gën a xam ne bu yeewoo day attaqué foie bi. Bu attaqué foie bi nga am tumeur. Boo amee tumeur, xam nga mënut, kenn mëntu la faj.
Hépatite day wàlle wala?
Bien sûr, c'est une IST, maladie infectieuse la. Comprends nga? Hépatite boo koy faju sax ay 8 mois, 9 mois ngay faju. Am na ñuy faju deux fois 8 mois sax, am na ñuy faju deux fois 8 mois, am na ñuy faju sax trois fois 8 mois. Ñi am chance, c'est-à-dire boo demee ba attaqué foie bi. Boo amee chance, boo ñëwee primo, dama lay faj hépatite, di la fajaale tumeur. Bu ñuy demee di ñuy dem di dem di dem ba lay gën a may gën accélérer garab yi. Un moment donné ay garab rek ñoo lay yor, ay garab rek ñoo lay yor. Man par exemple bi ma xam nga neen am yaa ngi ne sànq dafa am benn vidéo fu ma doon ne su ma yeewoo 2 heures temps du ma nekk nit, nga ne vidéo dafa viral. C'est que man damay ne nit ñi bu leen teel a ñëw ci man rek, loolu rek la. Wala mes premiers patients la, nañu ma moytu tuuti rek, xam ne man awma problème, loolu dong la. Mais depuis, j'ai appris à regarder chaque patient comme quelqu'un qui a l'hépatite B. Bi ma commencé di xoolee patient bu nekk hépatite B rek laa baax, parce que yërmande lay doxal ci yow.
C'est ça.
Les gens sont en train de mourir à petit feu. Man sama noon ki ma gën a bañ ci àdduna, yéene wu ma la hépatite B. Yéene naa la sida, waaye yéene wu ma la hépatite B.
Ah bon?
Parce que hépatite B moo gën a bon sida. Et d'ailleurs c'est le même virus.
Ok.
Mën nga naan garabu hépatite B sax nga wér ci sida bi en 3 mois, te hépatite B mënoo ci wér en moins de 8 mois. Yow, tubaab yaa ngi jógee Amérique di ñëw di faj wala di yónni xaalis ñu leen di faj. Ñi nekk extérieur ñoom ñëpp ñu ngi yéen seen xaalis ñu ngi faj. Yow nga nekk fii, nga am ku la faj mu jege la, nga toog di nay naylu.
di tendee
Baax na. Wa axiru daawaana alhamdulillahi.
Numéro yaa ngi Numéro yaa ngi noonu, ku bëgg a jot docteur Diallo woo ko foofu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Clinique baa ngi Petit Mbao.
Waaw, 77 959 28 09. Samedi, dimanche, lundi la ñuy liggéey. Samedi, dimanche, lundi la ñuy nekk Dakar de 8 heures à 14 heures, Petit Mbao. Entrée Petit Mbao am na ay clando clando boo jël nga nekk kër docteur Abdoulaye Diallo ci mango yi da lay indi. Voilà, mardi après midi ñu ngi Touba. Mardi après midi ñu ngi sama kër Touba bi nekk Aliya. 15 heures 18 heures incha Allah.
Ayca, jërë ngeen jëf. Vous étiez sur 313 digital. Bu leen fàtte abonné wu, activer seeni cloche de notification. Moussa laa fi àndaloon. Ñu joxewaat dig daje ak docteur ci beneen bés ak beneen émission incha Allah.
Merci.
Jërë ngeen jëf.